Salaamaaleykum, leen nuyuwaat baax a baax, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen saa su nekk. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal comme niñ ko waxee. Tey ñu ñëwaat seet si boo xam ne ndaanaan boo xamante ne bii tubarkalla macha allah, nee naa la ci wàllum ñaw, wàllum couture, wàllum mode, kenn dootul la ko leen ko présenté. Balde Baye Fall Couture lañ koy wax. Tey ñu ñëw seet si waat ko ndax defoon nañ ko, defoon nañ émission boo xamante ne nit ñi ci boppam, ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund li nga xamante ne moom moo di mode, ñoom ñoo ñu laajaat émission bi, moo tax ñu defaat déplacement ñëw fi. Lu ñu def lu dul bàyyi la nga daan nuyoo dugg ci waxtaan. Mon frère, nuyu nañ la bu baax a baax ci sama waa ji.
Asalaamaaleykum mon ami, mon frère, ah Junior, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar, di bëggee waa Setsima TV ñëpp, ah di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal.
Am na solo, maa ngi koy wax léegi sama introduction, maa ngi naan émission bu am solo bi ñu defoon moo tax nit ñi ne nañ fi ñëwaat pour dooraat beneen émission. Balde, tey fi may tàmbalee ak yow mooy ci wàllum couture. Tey exactement lan la tailleur di dund ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay clients?
Waaw Junior, xam nga tailleur moom, bu ñu nee tailleur rek jeexal na wax, coono ak métit la. Bànneex bariw ci, coono ci ëpp. Ndax événement daa métti. Moom moment bi nga ma fekk, gis nga ni muy demee atelier bi moom day mel ni marché waranka, kenn dootu ko wax. Ku ne da ngay seet fooy jóge sa borom. Waaw, noonu lay demee, day métti moom, wax dëgg fa Yàlla amul naflaay.
Dëgg la.
Voilà.
Tey li waral émission bi mooy li nga xam moom moo di préparation Korité bi. Tey wax naa ko, nee naa la nga bokk ci tailleur yi nga xamante ne bi sollicité nañ leen, nga bokk ci tailleur yi nga xamante ne tey ci clients yi am nañ satisfaction ci li ngay def. Tey Balde, ñu ñëw ci Korité bi, tailleur yi actuellement am nañ benn problème. Ndax yow tey problème bi tailleur yi am muy problème mu maanaam client yi nga xamante ne ñoom la ñuy jokkonteel, est-ce que am nga ko?
Bariwuma ko de, wax dëgg fa Yàlla. Bariwuma ko loolu Junior, wax ndax xam nga lu tax? Man jamono jii ni may liggéeyee mooy li ma man laay jël, li ma man du ma ko jël. Kaye wee la ñuy liggéeyee, journée bi daa am lu ñuy ñëw, bu heure wàcc jotee dañuy wàcc. Gëj naa fanaan. Jamono ji laa commencé nekk ba 4 heures, 5 heures, mais gëj naa ko def. Ndax xam nga rek, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi màgg ci ñëw tuuti tuuti, parce que tamit ku jóge fenn ñëw fenn war ngaa teg leneen loo xamante ne maanaam ku fa ñëw day xam ne kii, waaw, xam nga teg na ay tànki boppam. Ñun ci loolu lañ ne.
Ba tey Balde, dafa am benn remarque boo xam ne def naa ko, li ñuy wax nee nañ say client wu démb ak say client wu barki démb ba tey yaa ngi ak ñoom. Tey gis nañ am na ay tailleur yoo xam dañuy am ay client wu démb, ñëw am ay client wu tey yoo xam ne ñoom ñoo ëpp li ñuy fay que client démb yi, ñu bàyyi client démb yi ñëw jël client yi tey. Est-ce que loolu yow ka dal la?
Man démb ma gënal tey.
Ma la gënal tey.
Démb moo ma gënal tey, xam nga lu tax? Lu ma am démb la.
Dëgg la.
Man tey day mottali rek, mais lu ma am démb la. Samay nit démb ba léegi maa ngi ànd ak ñoom, rawatina samay client wu démb. Lu ma am ci àdduna ginnaaw Yàlla yonent bi ñoom la. Yow xam nga ci dara.
Dëgg la.
Ndax fekk nga ma daaw fële, ren nga fekk ma fii. Déwén di nga ma fekk feneen.
Dëgg daal. Voilà, ba tey damay ñëw ci loolu. Daaw fi ñu la fekkoon nga doon ñaw, ren ñu fekk la feneen, affaire yi gën a yaatu. Affaire bi Balde, lan mooy secret bi? Ndax am na ñoo xamante ne tey ñi ngi ñaw de, waaye faj nekkoon ba tey foofu lañ nekkaat. Lan mooy secret bi, Balde?
Xanaa xamoo Junior, ko yokkul yaa wàññi. Daaw bi nga ma jëlee interview dama la ne ñaanuma Yàlla at ren ba déwén ma nekk ci benn place. Nekk ci benn place, ça veut dire que ne ñaanuma Yàlla ren ba déwén ma nekk ci benn barab boo xam ne fa laa nekkoon. Su ma yokkul damay bàyyi. Ren ba déwén soo ñëwee fekk ma fii yokkul, fii yokkul, damay bàyyi ñëw wa dem defi leneen te xam ne lii du sama cër. Barke Serigne Touba, man lu ma nekk dama ci yokk, ndax am naa gëm-gëm bi macha allah. Ginnaaw bi ma wóoloo Yàlla su ba pare, am naa dajale naa ñaan yu bari macha allah, wax dëgg fa Yàlla. Am naa ñaanu patron, am naa ñaanu wajur, te am naa ay nit ñu baax. Mooy l'essentiel bi.
Am na solo, am na solo. Ba tey ci période ku Korité bi nga xamante ne bi tey mën nañ ne seen période la, yéen ñi nga xam yéen nay tailleur yi. Balde, naka nga koy dundee ak client yi?
Waaw, di leen jéem a satisfaire rek, ndax ñoom ñooy man du ma ñoom, mais ñoom ñooy man, ndax dama leen a bëgg. Xam nga kiy jël suñu xaalisam, xaalis dafa neex ci xol. Bàyyi buntu kër yu bari ñëw ba ci sa atelier, nga xeebu loolu doon xale mu jox la ko, kooku jàpp ko bu baax. Daaw yaa ngi ma fekkoon ci puxu su xat.
Dëgg la.
Mu tàng lool. Du dëgg. Ren nga ñëw fekk ma fii, ñuy sant Yàlla. Ndax bi may dugg ci tailleur dama ne man fu foo xamante ne sama morom yóbbu fa ñaw, wallaahi du caméra yi li ma tiim moo tax, mais dama gëm-gëmu ni dama ko fa yóbbu, ndax mën naa ko kaar. Damaa mën a ñaw.
Da nga mën a ñëw, macha allah, xam naa si dara.
Junior.
Moo tax tey ma def déplacement ñëw jëlaat.
Billaahi damaa mën a ñaw kaar.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Li may wax nii su ma koy wax sax tout le temps dama koy répéter sama émission, ñu naan kii daa waane. Damay lire lu commentaire ñu ma ci yàq musiba, ñu ne daa soof, daa waane. Mais damaa mën a ñaw.
Dëgg la.
Tayul ma ko wax fenn.
Macha allah. Mais bay Balde, am na benn remarque bu ñu def. Man dama koo def, internet di def ko, ñeneen def ko. Nee nañ pourquoi tailleur yi góor ñi lañ gën a Favoriser ci événement que jigéen ñi, lan moo tax loolu?
Góor ñi lañ gën a jox cër ka jigéen ñi.
Maanaam ci ñaw yi, ñawi góor yi ngeen gën a jox cër ka ñawu jigéen ñi.
Waaw.
Parce que on a vu que ne ñawu góor moom du tardé, mais chaque jour ñawu jigéen am na ñoo xam ne sax duñ sol seen yére, lu tax?
Waa déet, waa diir Junior, xam nga dama ciy dugal tuuti comédie nag. Góor ñi moom seeni ku lañ yor, te man damaa ñemewut ay dóor. Sa làmmiñ bi laa yor. Dëgg du neex. Noonu la demee.
Mais am na si jigéen ñoo xamante ne bi loo wax ñu ne la que sama ñaw bi parewul. Waaw, téer bee Baldé tardé sama ñaw, te Yàlla xam na ne am na ñoo xam ne tissu sax amuñu ko. Yéen tuumaal yooyu ñu leen di tuumaal à ce moment ne yéen ay tardel ñaw jàmbur yi, lan la leen?
Xam nga weddi tuuma du ragal seetal sa der la. Man foo ma tuumalee ma tontu la.
Dëgg la.
Man moom kenn du ma tuumaal dem ma balaak noonu. Sa làmmiñ bi maa ko moom te gone Pikine laa daa saf sap. Barki borom Tuubaa, da ngay wax léegi ma tontu léegi su amut. Parce que xam nga tey jii bu farce jàllee yow ñoo téer dafa metti. Nga da ngay nekk xale nekk ci milieu bi ah mu metti lool. Comprendre nga? Nga nekk ci di ramper di ramper di ramper ba toll benn niveau bi ah gorkat yi dañu ne ci suuf ñoo ñooy saltel sa tur. Balde Baye Fall nangam, Balde Baye Fall nangam. Mais ami internet ñi nga xam ne dañ may seetaan di indi seeni yi ittee moo ko ma leen koy defal, xam nañ kan mooy Baye Fall bi. Ci fonk kàddu ga, ca gëm boppam ga, ca wóolu kàddoom ga, te man la muy def ga. Ndax nag damay faral di wax naan ku ñëw ren daw rek la nga ko defal baaxul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Man du ma mës a manqué ñëw suma atelier. À chaque jour bu dul événement laay gën a liggéey événement, wallahi azim.
Mais est-ce que yaakaar nga ni ren ñëpp dinañ jot ko jot seen ñaw?
La ma waxoon daaw, la ma la waxoon daaw laa lay waxaat ren. Luy loolu sama kër laay korite jee. Luy loolu cam man kay sama kër laay korite jee Junior, maak sama ñaari jéeg yee ñoo koy làng, maa la ko wax.
Ak am fit nag. Ndeysaan. Aca ba tey comme ni ñu koy waxee ci korité bi, naka nga dundee événement wu ren bi ci ñaw par rapport ak daaw bi?
Waaw, am na tuuti différence. Différence bi mooy ren nag koor gi dañuy sant Yàlla ndax war nañ ko ci jàmm, tàmbali nañ ko ci jàmm, ñu ngi koy bëgg a jeexal ci jàmm, mais dañuy sant rek ndax xëy na ñi nga xamante ni événement da leen a jaaxal ñoom lay def problème. Mais sama classe yi nga xamante ni ñun événement ñàkk événement la ñu yemale, ndax tout le temps rek ñu ngi sant Yàlla suñu borom ba waaw nit ñi ñu ngi fekk si.
Clients yi ñu ngi ñëw.
Waaw, yow xam nga li ma lay wax ndax da ngay seetaan sama statut, dama lay suivre.
Dëgg la.
Du tey ngay soog a ñëw sama place, ñëw nga fi daaw, ñëwaat nga fi ren, te di nga fi ñëwaat déwén bu ñu fi Yàlla bàyyee.
Dëgg it. Incha allah.
Du dëgg?
Dëgg la.
Ndax damay faral di wax événement ku ko yaakaar rek ay sonn. Ñun événement dañuy mottali rek, mais yaakaaruñ ci événement, ndax suñuy projet yëpp mënuñu ko tënk ci benn bisu événement.
Dëgg la, mais boo gisee lu tax ma ñëwee foofu, parce que da nga nekk nit koo xamante ni bii comme wax nga ko léegi, man tam dama koy wax, da nga mën a ñaw macha allah.
Dëgg la,
Man bañ naa ko ba ministre de la ciseau laa la tuddee.
dëgg du neex.
Da nga koy dégg parfois ma koy wax ci rajo bi.
Bu baax.
Mais boo gisee lu tax ma ne la daaw par rapport ak ren, wax naa la ko léegi, mën ñaw bi nga mën a ñaw, say clients yi dañuy yokk. Léegi nag yokk googu noonu nag ñu yokkute nag, naka nga koy organiser ba ku nekk mën a jaw jël ñaw?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, maanaam liggéey da nga koy organiser. Man su ma amee doole samay téere tax, comprendre nga? Booy dañuy teel a xëy, des fois ñu biddanti nag, mais dañuy teel a xëy, fonk sama liggéey lool. Barki Serigne Touba,
Dëgg.
Man li may dal coono ci ñaw bariwul, xanaa fan yi la, ndax xëy na liggéey bi moo demee noonu, moo xaw a bari kaar ba nga xamante ni damay jaral man may toog ci machine. Mais xam nga ne yow man du ma toog ci machine. Du dëgg, da ngay ñëw fekk moo toog, waaw, def sama lu neex, def yëfi géwél, toog di ko waxtaan ak client yi. Mais ren moom damay toog ci machine bi comme ñëpp, ndax liggéey bi moo xaw a tar tuuti.
Mais Balde, damay ñëw ci modèle yi. Yaay créer modèle wala client yi ñooy indi ay? Parce que dama fiy gis ay modèles yoo xamante ni tubaarkàlla macha allah, du ma ko gis ci benn tailleur. Nañ waxante dëgg rek, dama fiy gis ay ñaw yoo xamante ni bii du ma ko gis fenn. Maanaam sa secret ci modèle yi, yaay def say création wala da ngay toog ba mu yàgg ñuy ne lay création wala nu mu demee noonu?
Junior, man dafa wóor, man dafa wóor, man boo mënee da ngay noppalu, te da ngay noppal gémminu commentaire kat, ndax kuy wax ci yow lu ñaaw bu gëstoo xam ne kii daa man day noppi. Man damaa mën a ñaaw.
Macha allah.
Man du ma ñëwee modèle, la ma la waxoon daaw moom laa lay waxaat. Wallaahi du ma tim modèle. Client daf may jox modèle sax ma changé ko te du ma ko tey.
Te doo ci am benn problème.
Tay baas bi ma ñëw éponge laa ko ñëwee, éponge.
Éponge mel wi.
Éponge yi ñuy tëdd moom laa ko ñëwee. Damaa toog wallaahi ci dallu jàmbur, dall laa ko gisee, dall ñu def ko ci dall, ma jël ko créé ko def ko ci tay baas. Xanaa ma am fit. Barke Serigne Touba.
Macha allah.
Éponge laa ko ñëwee, éponge. Boo ko xoolee ni mu mel tubarkàlla, nga xam ne lii ci Baye Fall bi rek la am. Mos nga gis ñëw bu ñu def éponge bu lee tey.
Loolu dëgg la. Maa ngi koy soog a gis de, macha allah.
Barke Serigne Bamba du ay caaxaan.
Émission dafa neex mais wax ci lu nit ñi mën a dégg.
Dëgg la. Effectivement. Mais est-ce que jotul, comme ni ñu koy waxee, liggéey parfois dafay ëpp nit doole. Exposition yi dafa war a mat tamit parce que client ñoom ñoo koy soxla. Est-ce que Balde jotul nga am ay lieux yoo xamante ni bii tey da nga fay exposer, parce que tamit clients yi dañ laa soxla tamit?
Waaw, ñu ngi ci. Maa la ko junj sànq. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, nañu ñëpp xaar rek.
Dëgg la.
Waaw, wax naa ko sama émission mujj, yàggu dara, même pas une semaine. Nañu ñëpp xaar ci yeneen. Ndax ñaanuñu Yàlla yem fii rek. Dañoo ñaan Yàlla am label. Labelu Balde Baye Fall Couture. Jom bi am na fi te xel bi yaatu na kaar. Te projet yi mu ngi suñu dënn. Te dañ koy génne pour nit ñi la.
Macha Allah, am na solo. Ba tey tamit am na benn remarque bu ma def: pourquoi pas Balde mënul def décentralisation dem ci ville bi? Parce que on a vu que ne yow da nga focaliser wu fi nga xamante ne moom moo di ci base de Guédiawaye. Te man la fois passée bu ñu defee émission bi, am na ñoo xamante ne woo nañ ma, dañu ma mais pourquoi pas kii mënul la génn exploiter boppam ci li nga xamante ne moom moo di ville bi? Est-ce que pare nga pour loolu?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax sànq rek, nee naa la ñun ñu ngi fépp. Xam nga kiy jóge Dakar ak nam sore ñëw ba Géejawaay, bëgg na lam fa gis moo ko intéressé. Nañ ñu xaar. Barke Serigne Touba. Junior, ñun du ñu yem Géejawaay dong de. Ndax man damaa jógee jàng ñëw Pikine, dem teeru jee HLM waagu ñaay HLM 5. Dellu si waat Géejawaay. Xam nga lu tax? Damaa bëgg ñu yëg téer bu mën a ñaw. Du ma ne ñi may seetaan téer yi mënuñu ñaw, non non, mais damaa bëgg ñu yëg téer bu mën a ñaw. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ñaw dëgg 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 ci Baye Fall bi la ne.
Macha Allah. Est-ce que mën nañoo xam ndax Balde actuellement clôturé nga wala yaa ngi jël ay ñaw ba tey?
Yàgg na. Banaa bu yàgg.
Mais saa waay ren da ngaa teel a clôturé de.
Maa ba. Ay dóor laay bañ. Maa ba.
Acca, ban message ngay jàllale sa mbokk tailleur yi nga xamante ne dañuy encaissé li nga xamante ne attanuñ ko, ba buñ demee ba mu yàgg ñu am loo xamante ne bii maanaam am ci ay jafe-jafe yoo xamante ne ñoom seen bopp sax duñ ko mën a kii?
Jamono jii nii du pare, dama koy teel a aj wala ne la du pare. Parce que xam lu tax? Àq laay bañ. Àq day delloo nit ginnaaw. Ñi may seetaan nañ bàyyi loolu xel. Junior, fi nga fekkoon daaw ak fi ma fekk ren, àq indiwu ma fi de.
Dëgg la.
Noonu nañ wax ne dëgg. Émission à part, blague à part. Mais fi nga ma fekkoon daaw ak fi nga ma fekk ren, non, àq indiwu ma fi. Dama koo teg ci yoon. Malgré tuuma yi bari na, mais ragaluñ loolu ndax ci milieu bi lañ ne.
Dëgg la.
Te milieu bi boo ci nekkee moom doo ragal wax ju ñaaw. Mais nangu nañ lépp, mais ñun xam nañ fañ jëm. Te li ñu fa yóbbu xam nañ ko.
Am na solo, am na solo, am na solo. Sama dernière question mooy lan ngay wax sa client yi, ban message ngay jàllale sa client yi?
Waaw, di leen sant rek. Man dama leen sant ñoom. Awma benn message bu ma leen jàll lu dul ñu gën ma jàppale. Jàppale bi mooy waa nañ ñu gën a gëm rek te xam ni li ñuy wuti ji am nañ ko. Xam nga lu jafe si ñoom nekk ak kuy làmbatu. Man làmbatuwuma, damaa daj. Ndax ba jàngi jotee dama koo jàng ji Pikine Texaco.
Macha Allah,
Daj ci lu metti. Lu ci mag ñi daj, man daj naa ko ci pour doon mag. Ndax boo xoolee ni ma toll ci jëmm ci zaahir, âge bi tollu noonu. Mais jom moo ñu indi fi ñu toll. Kon nañ ñu client yi gën a may doole te xam ni fi ko tailleur yóbbuwul rek, li may wax tal chaque jour rek ci samay émission, Baye Fall bii jeune tailleur bi dina ko fa yóbbu.
macha Allah.
Barke Serigne Touba.
Acca, lan mooy sa dernière kàddu ba frère?
Xanaa di sant rek, di santaat Yàlla bu baax Junior, di sant sama yaay ju baax ji. Maa ngi sant sama yaay ju baax ji, ki ma amoon ku dul moom maa ngi koy sant. Wallahi maa ngi sant sama yaay, maa ngi sant Serigne Touba, maa ngi sant sama patron bu baax ki ma jàngal ñaw, Abdou Mbow. Émission yëpp miin nañ kàddoom ci sama micro bi, ma koy sant bu baax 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 baax. Di gërëm samay tëyru bopp yi, ku ci mel ni suñu Xaadim Sow, suma kilifa, suma xarit, maa ngi koy sant bu baax baax. Di gërëm Mamita, sama apprenti, sama xarit. Di gërëm Boubacar, sama rakk. Mariama maa ngi koy gërëm. Ñoom ñëpp samay rakk lañ, samay apprenti lañ. Maa ngi sant ñëpp. Di sant suma xalifa ak baay, mooy suma mag Amadou Balde, maa ngi koy sant bu baax, suma kilifa, mooy sama tawu baay.
Monsieur Taw baay.
Sama baay daa dëddu ba ma ak moom, muy sama baay te ma teg ko sëkk.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér, te mu xam ne Balde Banna am naa amour ci moom te am naa yéene ci moom.
Am na solo. Macha Allah.
Maa ngi sant ñëpp.
Macha Allah, di leen jaajëfal comme ni ngeen ko bëggee rek lañ koy xel di defee ak yéen. Tey ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ni moom moo di Balde Baye Fall Couture. Moom itam tubarkàlla macha Allah, wax naa la ko, nekk ki nga xamante ni bi dafa marqué empreinte am ci wàllum couture. Di leen jox dig daje beneen yoon, fi rek lay xewee.